Le droit de nangam, le droit de nangam. Boo jëlee xale ñu ne droit nangam, nga jël jigéen ñu ne droit nangam, nga jël nangam. Trop de droit mène tout droit au mur. Loolu laa gëm. Trop de droit, le trop plein de droit mène tout droit au mur. C'est vrai, maître xale déggalatul maître. Sophie sax brosse na ko ci effectivement yenn relation yoo xam ne moom, comme elle l'a si bien dit, say xarit sax ñoo la koy inculquer ñoom. Gis nga diw ni mu lay xoolee, gis nga diw ni mu lay def de, gis nga diw nangam. Bu doon ca xale yu wowul bët yi, effectivement naan man jàng ma fi indi. Waaye bu njëkk Waaw.
Maître bi na jàngale ma fi indi. Maître bi na jàngale ma fi indi.
Oui, tout à fait. Mais encore une fois, benn xale bi lëkkaloog ak maître am ba war na lor moom la avenir am di ko hypothéqué.
C'est ça.
Foofu laay waxee man.
Si réew mi.
Parce que bu njëkk, oui, évidemment nous sommes au Sénégal benn, plus précisément à la cité fii nu mu tudd fii.
Cité Telium.
Cité Telium, biir 2STV fa lañ nekk benn.
Ok.
On n'est pas à Washington.
Mais maître boobu dara du ko si fekk.
Ah si si que dina am lu ko ci fekk.
Loolu tax may laajte.
Wa non, évidemment loolu du lu ñuy laaj, am na lu ko ci fekk. Mais damay wax ne bu njëkk xale daawul jàngi ay weeru neen.
Waaw.
Loolu mooy dëgg, xale daawul jàngi jumbax out.
Les parents.
Xale daawul jàngi mini.
Gloss sax dañ ko daan fomp.
Xale daawul jàngee greffage 300 000 alors que liggéeyul, goru yetul. Xale daawul yor iPhone 12 di dugg ci classe di ko faye, ñu naan fay nañ ko. Je me rappelle barki Dembo Ndiaye, pour wan la le danger dans lequel notre société est. Bac 2019, si je ne me trompe.
Oui.
Beaucoup d'élèves n'ont pas fait cette épreuve parce que dañu indaale seen ay téléphone te tere woon nañ leen ko 2 semaines ou un mois avant le bac. Mais wowle gu ñu wowle ak dëgër bopp gu ñu jàkk ba mooy li ngay wax nii.
Irresponsabilité seeni parents.
Kañ.
Absolument, parce que xale bu jigéen wala xale bu góor bi génn këram, ay cëram ne ci biti, day romb yaay, romb papa.
Dëgg la.
Mu nekk une lourde responsabilité boo xam ne duñ ci wax, on fait semblant même de ne pas voir. Mooy li ma wax sànq, on fait semblant de tout.
Et la responsabilité de l'école?
Elle est partagée, loolu laa wax encore une fois benn.
Il y a une première
Elle est partagée. La société sénégalaise est malade à tous les niveaux.
Ok.
Parce que bu ñu demee ñun ba ñi ñu yaakaar ñun jiite ñu sax, dañuy dem ba gis ne li ñuy wax tey ak li ñuy wax suba ak li ñuy wax ginnaaw suba sax day wute. Day nekk société bu carabiné, boo xam ne kenn dootul dégg kenn, lu waay neex def. Mu nekk effectivement tëllëx ma lax tëllëx ma lëx rajax tës. Te effectivement mooy li ñuy dund nii. Man parce que man du li may gëm lay wax.
Il a raison kay.
Tu vois ce que je veux dire? Parce que kilifa amul lu dul kàddoom. Boo demee ba mënatoo koo maîtriser sa biir kër, il y a problème. Alors que lépp foofu la base bi nekk. Parce que liy génn ci kër yi mooy dem ci mbedd mi, dem ci effectivement, moo xam kii dem centre commercial, moo xam kii dem soxli soxlaam, moo da xam kii dem jàngi, moo xam kii dem bureau. Mooy li ñuy dund nii, kenn déggalatul kenn. Parce que jàpp nañ ne papa ji nga xam ne tey farlu na ne lu ma lu njaboot gi lu mu jaral sama ma progéniture pour mu bon, dina ma ko jaral pour ñu baax. Ñu ne c'est un pas allemand, pas dictateur la. Këram kenn du fa dugg, ay doomam bu duggee sax xale yi ku nekk daw wut foo toog.
Mais il y va aussi de son comportement.
Absolument.
Ni mu mel ci biti.
Mu logique.
Waaw.
Parce que léegi dëkk bi dafa tuuti. Lu waay di def si mbedd bi, balaa ngaa ñibbisi, xale yi yëg ko.
Xale yi yëg ko.
Oui.
Ak fi bëri.
Oui, je suis d'accord avec toi.
Léegi nag bu fekkee nag la ngay ñëw di tere di jaay pas allemand ci kër gi, yaa ngi toj dëkk bi si biti.
Li ma wax boo wéetee.
Xale yi pour ñu respecter la day sooxe, day am problème. Fii rek lañ fi liir fii Sophie doon wax affaire pas yi nga xam ne dañuy doxaan ci biti et tout, am commentaire ne moom papaam franchement loolu la nekkee sans gêne, ne papaam loolu la nekkee Comme sama papa loolu lay def tout le temps et tout, et ça nous dérange te mënuñu ci dara.
Mais comme sama papa rek.
Mais mais attention.
Moom laay wax ne parents yi fan lay mujjee.
Mais attention, il faut qu'on sache quand même faire la part des choses.
Ah, Comment ça?
Comment?
Borom kër war naa amul droit jóg labat ñaari jabar.
Attends.
Kay.
Pas comme pas moromu doomam.
Non, mën na nekk sax.
Mais pourquoi pas?
Attention.
Moom laa lay wax.
Mais si.
Pourquoi pas?
Mais si, c'est la façon.
Mais pros loolu
Non, attention,
La façon
La façon.
waxuma njaaba
Mais fi nga koy defee.
Si si.
Mais Prosper, problème yi ñuy gis fii yëpp.
Takk, je suis
Par exemple, si tu as une fille bu comme Sophie Gueye, ci même âge, copine am Safia ñëw di ko seet sa kër gi, nga jël ko def ko sa jabar.
Jabar.
Sa doom jooju di Sophie Gueye ci kër gi, pour nga wax moom sax des fois pour mu xool la sax da lay jéppi.
Problème la.
Elle a un problème avec toi.
Du la mën a sax supporter.
Voilà.
De ce fait, benn jour la lay traversé, wax la lu mu la war ta wax. C'est comme ça que ça commence. Bien vrai que ça ne devrait pas être se passer comme ça.
Ah, moo ko def kuy ànd ak sama doom di ñëw ci biir kër gi kay
Ça ne devrait pas se passer comme ça.
Parce que
C'est une génération Dëgg la.
Sama doom ngay àndal. Sama xel newul ci yow.
Papa, et c'est une génération qui parle beaucoup.
Sama doom ngay àndal.
Merci père.
Ce qui veut dire que
Sama doom ngay àndal, yéen a ngi ànd di dem.
Sama xel du dem ci yow. Billahi.
Waaw, mais nag jël na sa loolu, su ngeen ko waxee na ngeen tey de fi ngeen dugg de.
Papa.
Jël na moroomu doomam. Ay kilifaa ngi fi yoo xam ne xam naa leen de.
Bari nañ fi.
Aïcha, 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 dañu bàyyi jéem, nañu
Bari nañ
Joxe mooy problème, pas moromu doom.
bàyyi jéem mu yeggale.
Bari nañ si
C'est ça.
Bu leen fa dugg de.
pros waxal.
Mën na bañ a nekk sa moroomu doom kese.
Ay kilifa laa la wax.
Yeggale.
Ba père, bàyyil kii
Ñoo xam ne ñu ngi fi, ñoo xam ne seenu taaw ñoo mag seen soxna.
Dama am sama benn paa.
Ma ne ku ko def ñu wax ko.
Dama am sama benn paa, père.
Waaw.
Dama am sama benn paa.
Papa, arrêté.
Seenu taaw mag seen soxna, ay kilifa ñu ngi fi.
Bu mel bu mel bu mel ne benn comme noonu.
Lan moo ci nekk?
Dafa takk xale bu ndaw.
Lan moo ci nekk laa wax.
Après?
Dara Fall.
Takk xale.
Dara. Dañu ne rek nga xool fi nga koy defee.
Kan la takk?
Sa xaritu doom.
Dafa takk xale.
Ah, sa Kooku de.
Dafa yor jabar, soxna xale.
Waaw.
Dafa nekk.
Dafa takk soxna soo xam ne xale la.
Waaw, léegi.
N'est-ce pas?
Waaw.
Et encore que je dis que c'est même une recommandation divine. Booy jëm mag da ngay takk xale pour màggataale ak moom.
Yeggaleel.
Dégg naa Waaw, si.
Loolu fu ñu ko waxee? Fan lañ ko waxee?
Mais si benn.
Waaw, li léegi ñi wax nii.
Informe-toi.
Pros, yeggaleel nga naan
Yéen Yéen ngi tas kër jàmbur yi de.
Doom yi ñoo ko woo réunion. Non, li ma wax Non.
Ay kilifa.
C'est-à-dire soo déggee information.
Yow, père, bàyyi.
Lan mooy
Xaaral ma ñëw.
Recommandation divine.
Dama di
Sooy jëm mag da ngay am soxna xale.
dama ne amul sooy jëm mag.
Waaye yow.
Xëy na suñu ubbee téléphone yi am nañu ko
Yéen du ngeen bàyyi kër jàmbur yi nekk fi ngeen ba ay kilifa, ay sëriñ nekk fi ngeen.
Voilà. Voilà li pros di wax. Booy jëm mag da ngay takk xale.
Waaw.
Ana ki nga bàyyi si kër gi?
Jabar ju
Mais mi ngi fii.
Xale bi ñëw di digaaleeg moom, di jàggat ak moom, di kii ak moom.
Waaye ñi ñoo
Looloo yàq kër ga.
Benn boo déggee information da nga koy gëstu ba xam ndax li Prospère wax wér na wala déet.
Ba gëstuuma ko. Ay dañu ne moo lay rajeunir raatal, moo lay defaral.
Ah, kon am na loo ci dégg yow?
Non, loolu laa dégg.
Parce que man paa bi ma lay wax, sama paa bi ma lay wax dafa takk jabaru, dafa am soxna xale.
Waa léegi nag
Waaw, continuer histoire bi.
Am ci droit. Doom yi wàcce, doom yi wan ko, wàcce doom yi wan ko, wan woo ko réunion.
Waa léegi nag
Ne ko lan?
Ci ne ko lan?
Ne ko pas vraiment kii warloo ko takk xale la def nii def naa dëgg ne.
Kii lan moo tax? Lan moo tax? Lan moo tax day mooy yàlla ak góor gi?
Moyul yàlla.
Waaw, ah dafa naa lu neexul yàlla lay def.
Dafa dem takk xale.
Yow laajuma la, nit nit la, su ko neexee mu takk xale.
Waaw, du si am.
Papa, lan nga énervé?
Yow da nga am si
Looy énervé ci cas bi?
Non.
Yow da nga am si
Déedéet, non.
Xale nga am.
Lii loolu.
Ah, yaa gën a xam li ñuy wax.
Ah, kon way wi day bëgg a am daaneel.
Jaaxal de.
Xam.
Wax moo ma jaaxal, papa, bul topp kii. Yeggaleel.
Papa, bàyyi leen ñu eggali. Bu leen dagg, bàyyi leen ñu eggali.
Si.
Ba maanaam mooy yàlla.
Kenn wax fi mooy yàlla de. Pros waxul mooy yàlla, dafa ne dafa am benn paa bu takk xale.
Waaw.
Yow da nga takk xale.
Gis naa ñu ko def de.
Ah déedéet, yow laa wax.
Waaw, ba ki ma takk maa ko mag.
Yaa koy mag kañ.
Waaw.
Mais yow man na ma wax magoo ko.
Soxna yi ma am yëpp maa leen mag.
Loolu dara loolu.
Soxna su ma mës a am maa la mag.
Dara nekku ci.
So yow nag yow say soxnaa la mag.
Ah.
Sa soxna moo la mag.
Ñoom ñu ngi ci fuuf bi fuuf.
Mais magewu ma leen ay 40 ans.
Dama ne sa soxna
Magewu ma leen 40 ans laa wax.
Mag fuuf bi ngay
Mag fuuf bi laay wax.
Mag fuuf.
Mag fuuf mooy mu am 22 ans, nga am ay 65 ans, 70 ans.
Yeggaleel yow.
Dara nekk si de ah.
Ah, man de.
Père, yow fi nga taxaw baax na. Yow xoolal, maanul ci mbir mi rek, bàyyi ko kii. Yeggaleel yow. Bàyyi leen.
Man waaye yàlla ay bukki laa de, man du ma njoowaan.
Bu leen faale.
Def de Moyuma yàlla, dégg nga, ba bett nu ma ak doom.